Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci réew mi. Askanu sunu gaal fi mu toll nii tembe tiit la ñu def laa la wax, jaaxle. Yëgle kaay bi ne la leen tiital mi ngi noonu sa wet, romb na la léegi ma ngay dem. Ubbil yéene kaay bi, foo jaar seen leen ñu ne xas ni weseer ci dëkk bi. Ma ni wóorul de, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gone yi ak mag ñi nga xam ni ñoom la ñu bàyyi laa wax, ñu du gàddu dajale ŋàbbu paaka yu bare bare ki jaasi laa wax, di wër di ko jaay ngir tabaski gile. Ma ni wóorul de. Man de kama ci taseel démb ci suba, dama ne ko saawaay, mu ni ma ne ko foo fekk xeex laa la wax, na nga daw, bul àdd de, bul àtte. Yëgle kaay bi ni ma moom kay askan fi mu toll nii tiit lañ ci def, ndax ñi nga xamante ne ñooy gàmmook raas dem bokkuñu ñay jënd paaka ngir xarum tabaski ak ña koy jënd ngir def naka sudul noonu duñu benn, te paaka yi fi mu toll nii yomb ak xas la def ci dëkk bi. Tribune yëgle kaay ni ma moo ndax duñ ci jël ay dogal, xool naka la noo def ba jaay paaka yi lay tegaat. Li ci yéeme te doy ci waar moo di faaw borom kër yi jënd ko ngir seeni xar. Way xar jafe loolu la def ci réew mi. Ay fi mu toll nii góorgóor li laa la wax, dañuy dégg rek naan ow ak woowu law rek la ñuy wax ci li nga xamante ni moom moo di xari VIP yi. Yëgle kaay bi ne yu ci mel ni yenn bali bali, yenn laadum yeeg tulaa biir yi, ma ne xar yuy jar njëgum wata mbaa sax xar yuy jar njëgu terrain. Moo tax am na ci góorgóor yoo xamante ni seen dong lañu ci am, xari VIP lañ leen di pee. Askanu sunu gaal, waxuma la góorgóorlu, waaye am na ci ñoo xamante ni sax laa la wax xari mburtu mburtu yi ak xari deuxième mai yi laa la wax moom la ñuy yittewoo, waaye dana leen di réer mër pour ñu teg ko bët, c'est tout un problème. Mooy xar yi groupe rek coggal gi. Yëgle kaay bi ne nga jàpp benn tànk xëcc ne bii ñaata. Yëgle kaay bi ne jafe na de. Góorgóorlu yi da ngay gis ku yor sab xaalis wër suba ba ngoon jot doo amub tànk. Ñi di dawal seen wata dem jëndi dawalaat ko ñëw te duñ ci yebum xar, ndax duñu gis lu ñu jënd. Waa Ndakaaru njaay jal joom moom ñoo ca gën a sonn, ndax te fankay malien yi nga xamante ne ñoo bawoo ca Malek yu ni mel ak waa Mauritanie ñëw ci biir réew mi àggagunu ca Ndakaaru njaay jal jóob de. Fi mu toll nii góorgóorlu ya nekk ca Ndakaaru njaay jal jóob, fu ne ña nga fay dóor seen bopp ngir amum xar, fu nu ko séenee mbee daw nan. Da ngay seen lii rek ci tabaski 2022 gii nara metti tar lool ba romb tar ci góorgóorlu yi. Ubbil yéene kaay bi, bu weesoo cher gi xar yi cher, leneen la cheraat ba àgg ci lool moo di pomme de terre ba ak soble ba. Mbir mi kay doy na waar. Góorgóorlu bu ci ray boppam ba am li nga xam ne moo di am xar. Yëgle kaay bi ne wëlbatiku dem ca marché ba, saako pomme de terre ñun la 15 000 francs CFA, soble ba ñëwagul, lay dem ca saf-safal ya ñëwagul. Yëgle kaay bi ni ma la ñëwagul ba tey di yére ya nga war a fay téyër ba ca yenn téyër yi lànk kandaar lañ def, ndax nee ñu ko fayul doo jël ñaw yendu ak fanaan ak ñaw ba dara desul lu dul jël si ñaw naan nan bàyyi ba julli gi weesu. Téyër yi lànk ni duñu ko nangu, ñay jaay marché ni duñu leble. Ay góorgóorlu yi fu nu jëm wee teet boroom kër bu ci talum xar wëlbatiku dal ci condiment yi, da ngay xeeb sa bopp laa la wax. Am na ci góorgóorlu yoo xam ne fi mu toll nii tembe dañoo jàpp ne ñoom tekkiwuñ dara ci dëkk bi ak li ñuy liggéey ni muy mettee. Ñii di yenu ay saako, yëglekaay bi ne ñii di defi journée, lu ne ñu koy daj ngir am dépense. Feet bu nu toll di tabaski ñëw ne xës seen kaw la ñuy fayeeku. Yëglekaay bi ne bu feet amul sax daanaka pour mu yor leen problème lay doon. Ñu bëgg a wëlbatiku jëndum xar, jënd la cay dem, fay ñaw, joxe ndëwënal, jarbaat yi taxaw, ay fu nu jëm. Waaw baax na. Lan demee tabaski am na de, boroom kër bu ci wattuwul bu ne moom kay boo wattuwul dig ci gis boroom kër boo xam ni tabaski ba ca ngoon wala lan demee tabaski ca ngoon bu nu kër ga laa la wax ngelaw laa koy fel mu ne karang mu deene kuy fayeku si bor la. Tabaski ren ji yëglekaay bi ni ma am na ci boroom kër yoo xamante ni boo wattuwul des leen di may ndawal mbaa nu dem peese ji wala ñu yem ci dégg saaf seen pomme de terre ak seen soble logateen sutura rek. Ma ni tabaski sutura dëgg la nu fi nemmee leen li nu nemmee ku waat ci tabaski gi lee. Yëglekaay bi ni ma moom kay borom daraja yi, borom ndomba tànk yeeg yenn gaay yi kenn gisul leen. Ministre yi laa la wax, askan wi ñu am na ci ministre yoo xam ne askan wi gisul leen wala ba ñuy jox, am na ci yenn ministre yoo xam ne askan wi gisul leen wala bu ñuy jox duñ ko jox ña ko yelloo. Directeur généraux yi, président yeeg yeneen yi, bu ñuy séddale laa la wax, séddale bukki njuur sàmba lañu koy def. Revue de presse du jour ko xamle. Yenn maire yi nga xamante ni yëglekaay bi ne ak ndimbal daa jaar ci ñoom jëm ci askan wi, nu leen neex leen koy séddale. Tibb ba géejal la ñuy def jox seeni mbokk. Yëglekaay bi ne soo ko jox ñi nga xamante ni mooy ñi ko sax yelloowul. Yenn ci néew gi doole yi wéy ni tucc rek toog. Lii tabaski gii ka nga xam ne moo ko bëgg a defee ca këram, yëglekaay bi ne kooko Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké lay wuyoo. Moom ci jëmi boppam tuub ba fa tuub yem la tuubal ki nga xamante ni moo di njiitum réew mi président Macky Sall, jéggalu ko laa wax ni ko président baal ma, maa ngi jéggalu ba fa jéggalu yem. Lépp rek moom la mu bëgg du leen lu dul dem ca këram passé fa li nga xam ne moo di tabaski gilee. Njiitum réew mi président Macky Sall maire ba futt la def laa la wax ni ki démb, ndax la mu def moo di dalal ay ganam. Yëglekaay bi ne ca King Fahd Palace laa la wax ay njiiti réew yu bare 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 ci sommet bi daka merloo ba futt nag du leen lu dul la fa xew ci biir waxtaan. Yëglekaay bi ne courant ba daal di coupé lu tolloog 50 secondes doo xamante ni courant ba dafa dem, askan way dund léegi léegi ay heure. Yëglekaay bi ne moom njiitum réew mi président Macky Sall 50 secondes la ca am ni du ko bàyyi mu jàll de, ndax lu toll ne ay njiitum réew bàyyi réew yëpp tànn Sénégal daje fi toog di waxtaan, courant ba ni may du yoon waay. Rawatina nag mu dem ci hôtel bu toll ni King Fahd Palace ak na mu toll ak na mu mel, courant di fa coupé du ñu ba mu dem. Yéen wi mu yëkkati moom faaw mu dal ci ñenn ñi tërit. Vox Populi yëglekaay ni ma moom kay dina am bopp yu rot ndax négligence bi nga xamante ni moom la njiitum réew mi nemmeeku ci Courant bi le sanction yi. Yëglekaay bi ne ca ñetti directeur yi, yëglekaay bi ne ma ak ña nga xam ne ñoo ne ca King Fahd Palace, du nu bàyyi kenn laa wax. Képp ku laal ci wàllum courant di nga ca ñam. Yéenekaay yëpp xëy bind ci merum njiitum réew mi, président Macky Sall. Njiitum réew mu mer cim réew de wóorul. Ah, da ngay seet lii rek, ma ni yenn yi gàcce la la wax. Wax ji Ousmane Sonko waxoon, am na ñenn ñu ko defay atu. Yëglekaay bi ne booy wër ku sonal ak la jël huit président Ousmane Sonko, jàppal Lat Diop. Lat Diop mayu dara Sonko. Nee na booy wër kuy diviser, kuy xaajale, kuy tas mbokk, jàppal Ousmane Sonko, ndax daa bëgg indi coowal waasoo ci dëkk bi la. Xuma kande, waaye moom Ousmane Sonko, ambalu bu Guinée Bissau dalal na ko, waxtaan wu yaatu lañu séq ñoom ñaar. Libération yëglekaay dikkaat ak man ci mbirum Ndey Diop manu faat ca Touba. Ah kay, dëgg la lan doon wax ni Ndey Diop daa war na lor, dëgg la. Aji sant Mbàkke laa la wax. Yëglekaay bi ne dawul dara ci li nga xam ne moo di wax ji, nangu na ni moo faat ki nga xam ne moo di Ndey Diop. Da koo njëkk a dóor aw xeer, xaañ ko ko. Ubbil yéenekaay ba noppi daal di jëlu paaka di ko jam ci baat bi ba paaka ba damm. Booba taxul ba tey ki nga xam ne moo di Ndey Diop faatu, mu jël fiilu courant xoj ko ci baat bi, di xëcc di xëcc ba mu sedd guy. Doot ku ne yëglekaay dikk ak ñun ci xale yi nga xamante ni yëglekaay bi nee ñoo defoon coow la dégaa ba ca école ba ba nu jàppale sàkku ndimbal ak mbaal teef guñ leen war a baal. Te kat na ci askanu sunu gaal gii lañu nekk, lu ne jaar na fi ñu baal leen, ku ne def na fi jéye ñu baal ko. Mani ku yokkul da ngaa wàññi gone yi, est-ce que tari wuñ lañu jàng la yëglekaay bi xamle. Mani Sénégal gii li fi nemmee koo ko fa gis bari na de. Ci réew mi la ñu gis benn député ba APR ni bu jaree sax ñu yëkkati ay jaasi ngir am troisième mandat dinañ ko def. Ba tey yëglekaay baay wax de ne fii la ñu gis ci askanu sunu gaal ay nervi yoo xamante ne ay takk dëra leen encadré, ñuy def lu leen neex, capas askan weeka def lu leen neex. Fii leen ko gisee ci askanu sunu gaal. Ñu ne ci askanu sunu gaal gi lañu gisee ku nekk ci ku jëg politique gi di opposant, ñu convoqué le 9 heures, nga woo askan wi ni kaay leen gunge ma, wàcc leen ci tali bi defante ba mu neex, ndax kenn waruma convoqué. Ci askanu sunu gaal gi la xewe di mooy député yi xasante ka mbéjante ak lu ne ngay gis ci réew mi. Kon xale yi war nañ leen a mën a baal. Tribune yëgle kaay ne ma réew mi sax de bu delloo ginnaaw, est-ce que nekkul ni politique bi moo ko dellu leel ginnaaw? Da ngay seet lii rek, yenn borom ndomba tànki nar a demati ci 3 fani mitin yoo xamante ni gëw ma ñu signé benn papier. Waaye am na ci ñoo xam ne duñu xànd sax seeni bureau bay lëggéey 21 fan yoo xamante ni réew mi du bouger mètre. Ngay seet lii rek, campagne bi daal war naa tàmbali ni que le 10 di bisub tabaski. Yëglekaay bi ne traite des nervis lañu ko dippee. Yenn politiciens yu ci baree bari laa wax, ñi ngi daw dëkk nervi yi, xool ña gën a ponkal te gën a ngand, yëkkati leen teg leen seen wet ngir ñi sàmm li nga xam ne moo di seen kaaraange. Jàmmaarloo bu amee ñu taxaw wane seen bopp. Ay ñun fu nu jëm ci réew mi? Mbay ah baax na xëcc de moom lu mu teng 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 seng su daggul di siy laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf mi ngoog, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Jaajëfal leen, kontaane leen bu baax a baax a baax ci topp beeg déglu bi ngeen ñuy topp saa su nekk ci suñu ay plateforme, moo xam ca Facebook ba, YouTube ak fépp foo xamante ne rek yéen a ngi nu fay teewlu. Mbokk yi, kontaan na leen bu baax a baax a baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy may nopp. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu saa su nekk la, ba saa su ba mbir mi dem ba nekk dose ci yéen. Café gi dañu koy naan de, jëlal yëkkatil. Bu dee yaa ngi ak sa kaasu café, yëkkati ko. Ñi dem tabaski ji, ñu ngi leen di ñaanal yoonu jàmm ak salaam. Ñi demagut itam, ñu ngi leen di ñaanal ñu pare ci jàmm ak salaam ba mën a daal di rek yegg ci li nga xamante ni moom moo di seeni kër. Ayca, yëkkatil, yëkkatil, yëkkatil kaasu café gi. Ah moom Cheikh, waaye café gi neex na di. Ah grand, café gi bàyyiru gi neex na ba àgg ci lool. Njool, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Sëñ Saliou ñaa, maa ngi lay bëggee, di bëggee képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy teewlu. Mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, seen mbokk seen xarit Fall Damel, xelli kaasu café yi ca pirum ndër yi. Tey la ñuy dooree daal di ko xelli ca Gosaas. Mbokk yi, xelli ko également fa nga xam moo di ca Mbar ngeen lagan ñii bi buleel Faas, bàyyiwuma fenn. Xelli ko ci Kaolack ndangaan, xelil ki nga xamante ne moo di Cheikh Oumar Diop, sama waay bopp ji. El Hadj Sakho, maa ngi koy bëggee. Aboubacar Dabo, kenn la ci man. Abdoulahat Guèye borom njaareem, gëj naa laa gis. Fanta Tunkara, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Papa Diop, maa ngi koy xelil café gi. Papa Thiaw, Cheikh Modou Badal ñing, sama xaritu bopp bi, bëggee naa la bu baax, merci beaucoup également. Oumar Diallo sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, jox ko wàcc waayam. Di bëggee Mor Seck, café gaa ngi noonu. Pape Oumar, café gaa ngi noonu. Pape Ahmed Diop, Pape Ahmed Diop, waaye kontaan naa ci yow. Simb leexul, simb leexul, waaw, mais simb leexu bi da nga ciy bëgg ay leeral, dinaa la leeral lan mooy simb leexu. Ah ba simb leexu rek. Ayca, mi ngi noonu. Morista, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di ko jox wàcc waaye. Man Njaay Njaay, sama xaritu bopp bi. Amadou Dieng, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Lay Dramé, Salum Salum, Mor Sarr Ndiaye, Aïcha Ndoom, ah bàyyiwuma kenn de. Fama Diouf sama xarit la, borom district sanitaire bu Sam Ndiaye, kenn du moom ci man de. Fama Diouf sama xarit la, sama mag la, sama lépp la vraiment. Kontaan naa ci képp ku may teewlu ca Njaareem. Ami Diop, As Diop, bëgg naa Mamour Fall, sama mag ju baax ji.
Bëgg naa Ndey Fall ak képp koo xam ne rek yaa ngi may teewlu di ma may nopp ba biir réew, biti réew, ñi tabaski jeeg ña fay toog tabaski faak ñëpp rek. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, yombal lépp ba borom kër yi gis seen bopp ci tabaski gi. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci buur siin bàyyi Serigne Saliou Mbacke. Jërëjëf.